Ak ñu bari ci ñoo xam ne seen gëm dëgg leen a dikkal noonu la Xasaali yi waxee. Muhyiddin Ibn Arabi moom nee na kenn mënu la gëm te jaayewoo ci mbindeef yi ak ci seetantal ak xalaat ak jàng. Kooku mooy bi nga xamee ne génn na ci xalwaam yi te ne jëlee na ci xam-xam yoo xam ne ñii jàng mënuñu koo amee ci njàng. Fekk na Ibn Rushd mooy Averroès la ko tubaab yi wax, benn philosophe la woon, maanaam philosophe boo xam ne ci arab yi jullit la woon, nekkoon na ku bari xam-xam, ku xam philosophe. Bàyyi Muhyiddin Ibn Arabi xaritam la woon. Moom nag daana dégg Ibnu Arabi. Ibnu Arabi booba xale bu ndaw la bu am 20 at, amagul sax moustache, amagul sikkim. Ñu di ko dégg bëgg koo gis. Bàyyi Ibnu Arabi yónni Ibnu Arabi ci Ibnu Rushd, maanaam Averroès, pour mu gis ko ngir ñu discuter waxtaan. Bu ñu ko gisee fekk na mu ngi toog di jàngale. Bu ñu ko séenee mu ñëw, mu jóg dogale ko, ne ko Ibnu Arabi, mu ne ko ah, mu ne ko waaw wala déet? Ibnu Arabi ne ko waaw, mu daal di ree. Mu ne ko déet, mu daal di jàq, daal di mer. Diggante waaw jooju ak déet jooju, Ibnu Arabi ne ko diggante waaw ak déet ci la roo yi rote, roo yu bari ci la ñu doon roose di rot. Lan mooy maanaam waxtaan woowu? Bi nga xamee ne dañ ne ko waaw wala déet, mooy Ibnu daf koo laaj ne ko ndax jàng xam li Yàlla wax ci alquran, xam xadis yonent bi, farlu jàng itam philosophie, jëfandikoo sa xel, ndax doy na pour nit ki mën a mucc? Mu ne ko waaw, ba noppi ne ko déedéet. Waaw ji li ci jublu moo di loolu mën na tax nit ki mucc, waaye mucc gëm nga xam ne mooy dëgg dëgg mucc mooy xam Yàlla, te xam Yàlla dëgg dëgg da ngay def tafakkur, dugg xelwa, tarbiyewu, jaar yoonu tasawuf, soog a àgg ci Yàlla dëgg dëgg. Moo tax mu ne ko déedéet. Bu ñu ko nee waaw waaw nag, Ibnu di kontaan. Bu ñu ko nee déedéet, moo am naqar. Mu ne ko nag diggante waaw jooju ak déet jooju ci la roo yu bari rote, mooy suufi yi nga xam ne dañ leen a rey ci kaw wax yoo xam ne seen diggante seen borom la, may leen seen borom may, ak gis boo xam ne noonu la ñu gisee mbir yi ñu wax ko. Ahlu sharia ak gisee ne loolu fàq sharia la, te ñag bi ñagub sharia la, te loolu weddi wax yonent bi la, te reyee ca war ba ñu rey leen. Loolu mooy diggante waaw jooju ak déet jooju ci la roo yu bari rote. Kon ko ne nit ñi ci ay daraja yu bari dañuy wuutantee, ñii dañoo jaar fi, ñii jaar fi, kenn ku ci nekk ak la dëppoog sa ay mbir. Mu ne nag bu ne innamaa yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaa, borom xam-xam yi dëgg rek ñooy ragal Yàlla dëgg, ragal ga war. Kan mooy aalim boobu nga xam ne moom la suñu borom wax ne mooy gëm dëgg dëgg gëm, mooy jox ngëm Yàlla dëgg dëgg xaqam ji nga xam ne moom la sàkku ci doomu aadama? Mu ne aalim boobu mooy ki xam li Yàlla ak yonent bi wax ba noppi, te xolam fu mu toll di féey ci xaqaa'iqi diine, maanaam ci diine rek lay dund, ci lay moy, ci lay waxtaan, ci lay wëlbatiku, ci lay dem ak a dikk, ci la léppam féetale, maanaam lépp mu ngi teewal xalaatu Yàlla, xalaatu ëllëg ci xolam fu mu toll rek, di ko génn mukk ci xolam ak ci xelam ak ci ruuxam. Kooku mooy ki nga xam ne mooy jox Yàlla xaqi ragal bi nga xam ne moom la doomu aadama war a def ci moom. Loolu moo tax ñu ne al aalimu duuna ma yaqulu wal aarifu fawqa ma yaqulu. Aalim nag li muy wax àggu ca, xam-xamama ca àgg, waaye dara jaam àggu ca, ndax dafa lay wax waxi yonent, di la wax waxi Yàlla, te dana la wax loo xam ne xaqiqa ba dëgg dëgg moom ci boppam xamu ko, daf koo nett rek ni ñu ko waxee ak ni nga xam ne noonu lañ ko saraaxe, bu waxee la ko noonu. Aarif nag dafa wees foofu ba fa mu àgg fépp nag mën koo wax, ndax benn du xaj ci bopp ki mu koy waxal, wala buñ ko waxee dana ko teg yéefar, wala moom ci boppam lamiñam ak ci lamiñ bi nga xam ne moom la nàmp di ci wax mënu la am baat yoo xam ne mën na misaal dëgg dëgg xaqaayiq yi nekk ci xolam ba mu xamee ko ni nga xam ne noonu la ko mën a waxee. Ndax loolu moo tax Sidna Ali Zeynul Abidina xam ne doomu Sidna Xuseyn la, mu ne woon inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara daaka du Jahlin fa yaftatina. Wa qad taqaddama fi hada Abu Hasanin ila al-Xusayni wa awsa qablahu al-Xasana ya rabba jawhara ilmin law abuuxu bihi la qila li anta mimman ya'budu al-wasana wala staxalla rijalu muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatunu xasana. Sama xam-xam dëgg la ca gën a sell, la ca gën a xóot, dama koy nëbb, ndax bugguma jaahil dégg ko di ci fitna wu mu di ko teg fitna. Ndax bari na teri xam-xam yoo xam ne bu ma ko wax feeñaloon daañu ne ma yow kat jaamukatu xërëm nga, da ngay jaamu lu dul Yàlla. Te kon borom xam-xam yi daañu Daganal sama deret daañu ne reyewaat ci man. Te lii ma jëfe ci lii ma xam, Ali Abi Talib digaloon na ko Seydina Xasan, te man itam maa ngi nii di ko jëfe. Gannaaw loolu itam xamal na ko Useynu mi nga xam ne mooy sama baay, xam-xam boobu Yàlla doon loo na ma ko ci moom. Ndax Seydina Ali nee na dugal naa sama lamiñ ci sama biir gémmiñ, junni bunti xam-xam ubbi ko ci sama xol, giñ naa ci xàq ni ñuy jaamu ne suñ ma tegaloon njeganaay danaa toog ci njeganaay la, atte ahlu Tawreet ci Tawreet, atte waa Linjiil ci Linjiil, atte waa Zabur ci Zabur, atte waa Alquran ji ci Alquran ji. Giñ naa ne su ma suñ borom mayoon ndigal Fatihatul Kitaab rek danaa ci siraa téere yoo xam ne dana diis 40 gëléem. Muy boobu xam-xam mooy xam-xam bi nga xam ne kenn du ko bind ci téere, te yoon wi nit ki di jaar ba am ko mooy ñu jaar ci yoonu tasawuf. Awliya yi la ko suñu borom di dencal mooy xam-xam boobu nga xam ne Yàlla daf koo gardeel ñi mu sopp, ñi nga xam ne jaar nañu aw yoonam. Moo tax mu ne wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana, gaa ñi nga xam ne jihaar nañu dëgg dëgg jihaar ci sama yoon, danaa leen jubale ci sama ay ngër. Jihaar jooju nag mooy jihaadul akbar, ndax ñaari jihaar am, jihaar ju mag ak jihaar ju ndaw. Fab sa jaasi di xeex ak noonu Yàlla yi, di leen rey, jaay sa bakkan, jaay sa deret ngir Yàlla, jënde ko alaxira. Loolu mooy jihaar ji yonent bi tudde jihaar ju ndaw. Jihaar ji nga xam ne mooy jihaar ju mag mooy jihaar ji nga jihaar rek sa bakkan, nga xam ne sa biiru dund la, ndax te ay saa rek la nga jóge ci ñëw noppalu. Fii nag sa biiru dund ngay xeex ak seytaane, di xeex ak sa bànneex, di xeex ak àdduna, di xeex ak lépp loo xam ne lii daf lay tàggaleeg yoonu Yàlla wala mu di la jàddloo. Nga xam ne loolu jihaar la joo xam ne ba ba saa di taxaw la, du jeex mukk, te moo gën a metti, ndax wuuteeg sa bànneex la, wàññi say nelaw, wàññi bëgg foo bañ a dem foo bëgg a dem, wàññi sa bànneex lépp nga wuuteeg moom ngir di wut Yàlla. Jooju jihaar mooy jihaar ji gën a mag. Doomu aadama bi ci fii mu dundee ci àdduna kon war a wattandiku boromam, war a wattandiku itam moroomam, mooy moroomi doomu aadama yi mu dëkkal. Mu dee war a wattandiku ñaari wattandiku, wattandiku ngir bañ leen a ameel xaq, wattandiku it ngir bañ a ameel Yàlla xaq, ndax Yàlla mu leen bind moo leen moom, kon alalama ku yàq alali jàmbur tooñ nga foofa. Loolu moo tax ñu araamal lépp loo xam ne lii dafa jóge ci yow jëm ci sa moroomum jaam, moo xam jullit la wala yéefar, ci lu koy lor. Tàmbalee ci jëw. Jëw metti na, tiis na tiis goo xam ne bàkkaaram suñ boroom niirale na ko lekk mëdd. Jaam bi nga jëw mu dee nga lekk yàppam, noonu la suñ boroom niiralee jëw jaam bi. Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci Aljawharu Nafis: wa qaala qii xayrul anbiyaai takarram bi nuxbati nisaai lamma limratin atatha qaalat haadi tawilun zeyluha fa qaat fa saqatat mudqatu laxmin fa xalaf salla alayhi llahu ma hada sharaf bi annaha law sadaat la budda min duxuliha annaara ila almawti yain wala tufiduha lada aljalili nisbatuha sama ila rasuli. Mu ne ci jëm ci yonent yi mas na ne waccul, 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 takraar ko, muy wax ak ci ñu tànn ci jigéen ñi, mooy Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha.